Mbokki jullit yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci lu ñuy wax a taswiif. Taswiif moom la wolof di wax niig niigal, mooy war a def dara ni naa ko bàyyi ba ëllëg. Kon ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seede ni amul benn benn buur bu dul Yàlla, seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la te ab yonenteem la te moo gën ci jaami Yàlla yi. Mu ngi julli ak a sëlmal ci moom, di ñaan Yàlla dolli ko xéewal ak mucc ak ca ñoñam ja ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, ñoo xam ni li ëpp ci nit ñi ndaa mel ni danañ xam seen mbiri àdduna nuñ koy toppatoo ba àgg ca lañ bëgg ak lu mu tuuti tuuti, waaye dañuy sànk ak dund nag ci lekk ak naan ak soli yére ak ittey àdduna. Loolu day tegtale ni nit ñi dañuy xëccoo jëm ci mbiri àdduna, xër ci gépp xër, waaye duñu faale mbirum àllaaxira. Daa mel ni itteelu leen. Te sunu borom day woote woote yu bari ci Alquran ndax nit ñi njëkkante daw ci lu leen di jariñ ci seen bàmmeel ak ca àllaaxira. Buñ demee ci aayatu ci suuratul Baqara, aayat 148, borom nee na na ngeen njëkkante daw, njëkkante jëm ci aw yiw. Nga dellu ci beneen saar, suuratul Mutaffifiina, mu wax jikko yu baax ak nit ñu baax ba noppi wax ne lu mel nii kat moom la ñuy njëkkante war a njëkkante. Nga dellu ca sóoratul Waaqiat, mu tagg gaaya nga xam ne ñoo jiitu ci lu baax, mu ni ñu jiitu ñooñee raw nañ te kenn mënatu leen a jot, te ñooñe ñooy ñi jege Yàlla. Kon mel dafay mel ni dañuy yëg ci sunu bopp ak ci lu bari ci nit ñi ak yeexamtalu ci mbir moo xam ni dañ ko war a def ci ak jaamu Yàlla, di mébét rek nga war a naafila ay naafila, war a jàng Alquran, war a def ay dog sikar, ani naa xaar ba waxtu sàngam. Loolu mooy néeg néegal. Waxtu wa jot nga ne dama tàyyeel, naa xaar ba guddi, guddi jot nga ne naa xaar ba ëllëg ma boole koog li ma waroon a def. Loolu lu bon la ci diine. Loolu la ñuy tuddee taswiif, te mooy néeg néegal, mooy yeexal mbir ak neenal ko. Te suñ borom dafay tëkkoo di dégle, di deele, di digle, di dige. Boo demee ci sooratu Nisaa yi, ci aayab 44 wala 74, ma ngay wax ni ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla, ñu di leen rey wala ñu not leen, Yàlla xalset na leen a jox yool bu màgg a màgg a màgg. Am na fu mu tëkkoo nga xam ni daa wax ñi nga xam ni dañuy tooñ, nee na Yàlla dana leen bugal fii ci àdduna, bugal leen ci àllaaxira. Kon li tax nuy wax ci taswiif mooy niig niigal. Loo war a def ne naa bàyyi ba beneen waxtu, loolu mooy yéex a jëf ak neenal ko ci lépp looy sàkku te amul wenn lay. Loolu nag day indi ay tegtal yu bari. Am na ci boo xam ni mooy nga sax ci ak mooy Yàlla, mooy Yàlla koy def war koo tuub, ngay néeg néegal rek, naa xaar ba waxtu sàngam ma tuub, naa xaar ba weer sàngam ma tuub, wala nga ni sax naa xaar ba weeru koor ñëw ma tuub mooy gi bàyyi ko faw. Loola ba weer wa ñëwee taxul nga tuub ko, bàyyiwoo ko, di xaar di xaar rek jëma bu kenn xamut.
Te yow xamoo li lay xaar kañ lay ñëw. Te Alxuraan daa waxoon ne dee mi ngeen di daw, dawut topp ci yéen de, da leen di kar. Ngay daw ba ni sëpp ci moom rek, mu ni la fii la yam. Kon néeg néegal lu mat a moytu la ci ab jullit, te mooy gépp mooy gooy def nga war koo tuub, nga caa war a buddiku ca saase, te bul xaar waxtu. Lépp loo war a def ci lu baax, danga ko war a gaawe, waaye bul ni naa xaar ba waxtu sàngam ma def ko. Ñu xam ni nit ki tey rekk la am. Àdduna ñetti bis la, mooy démb ak tey ak ëllëg. Démb wéy na, kenn mënu koo delloosi. Kon tey jii nga nekk rek nga am. Fexeel ba tey lépp loo ci war a def ci lu baax nga def ko, lépp loo ci war a bàyyi ci ak mooy nga bàyyi ko. Ëllëg sa yoon newu ca, xamoo dana la fi fekkam déet, wala bu la fi fekkee danga ca man daraam déet. Kon tey rek nga am. Kon tey jooju nan ko fonk te xam ni li ñuy wax bis bu dellusi, bis bi du dellusi de. Tey ju dem rek jeex na, dootu dellusi. Beneen bis mooy ñëw, waaye tey moom dootu dellusi. Kon nanuy fexe tey ju dem rek nanu yóbbaale lu fees dell ci aw yiw, yóbbaale lu ak tuub, dellu ci Yàlla sunu Borom, ak rëcc sunuy rëcc-rëcc, ak moytu sunuy ñaawteef. Tawat jooju te mooy niig niigal, loo war a def ni naa ko xaare ba ëllëg. Dafa tawat ju doy waar la, waaye daa am lu koy sabab. Sabab yi nag dafa bari. Am na lool ci dëkk, ci kër gi lay doon, mooy famille bi nga bokk. Da ngay gis xale bu jóg teel a bëgg lu baax, di def lu baax, di woor, di julli, di def santaane sunu Borom, waaye day mel ni dañ koy xaw a tere loolu. Naa ko dangaa ndawe ci lii, ndaw du def nàngam. Rawatina nag jigéen, jigéen ñuy muuru ñu bari di xale dañ leen koy tere. Wala yesu bilaa, loolu kenn xamul lu mu doon. Ab jullit, Yàlla digal ko mu sàng aw yaramam, nga di ko tere muy muuru. Loolu lu doya doya waar la. Mas naa ci dégg ku yéeme, xale bu jigéen buy muuru, yaayam di ko tere, fekk Soxna Jaara la tudd. Mu ne ko: "Li tax ma man koo bàyyi mooy danga may wan fato Soxna Jaara boo xam ne muuruwut." Mu loolu yéeme la. Kon xale kenn du ko tere lu baax, ndax xale li mu gis ay waajuram di def rek, loolu lay bëgg a def. Kon bu ñu tere sunu xale yi jàkka yi, bu ñu leen tere lu baax, lu dul ku koo xam ne day ñëw ci jàkka di fa fo wala di yàqal ñuy julli. Bu ñu leen tere julli, bu ñu leen tere woor, bu ñu ko manee te du leen wàññi dara. Bu ñu leen tere jenn jëf ju baax, rawatina jigéen, bu ko kenn tere muuru. Jigéen yaramam wépp da ko war a muur, lu dul xar kanamam ak tenqam. Looloo taxoon bokk na ci sabab yooyu ba tey, maanaam nit ki nga di ko wax lu amut. Lii saxaaba bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Amir moo ko nettali, ne yonent bi daa mas a nekk ak ñoom, yaayam woo ko, fekk muy xale, mu ni ko: "Kaay ma jox la." Yonent bi ni ko: "Loo koy jox?" Mu ni ko: "Tàndarma laa koy jox." Yonent bi ni ko: "Waaw, loolu kon baax na, waaye boo ko joxutoon dara de, na la wóor ni loolu aw fen lañ la koy bindal." Te lu yomb la ci ñun di nax sa xale, kaay ma jox la nàngam, kaay ma jëndal la nàngam, te doo ko jox. Am na beneen sabab, mooy doyadi pas-pas akuk nammeel ak àndandoog ñu tàyyeel. Ndax bakkanu doom aadama day digle lu ñaaw, Te day jeng jëm ci ab nooflaay ak i bànneex, du bëgg lu metti, du bëgg lu tiis. Looloo tax islaam di tere ànd ak ku doyadi wala ànd ak ku tàyyel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ni bul ànd ak ku dul ku gëm Yàlla, bum lekk saw ñam ku dul ku ragal Yàlla. Beneen sabab bi mooy gudd ay mébét ak fàtte dee. Te dañoo wax ni waarekat bi gën a rëy mooy fàttaliku dee ak fàtte mbirum àllaaxira. Te dee de moom aji fàttu la joo xam ne li fàttu lépp moo ci gën a jege, waxtu wu nekk mën naa ñëw. Kon di ko waajal, di ko fàttaliku, jëpp jëf joo nar a jëf wala seytaane nar a yàqal ne la xaaral te dël ba waxtu sàngam wala xaaral ba waxtu sàngam, nga daal di jóg, ndax waxtu wu nekk dee mën naa ñëw. Te bu ñëwee la nga doon def amatut may ma ma defi dara. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci nax sax ci ni du ko topp te bàyyi jikko yooyu nga xam ni day yàq diine, day yàq àdduna. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ca gën a rafet. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Abonné ci site internet bi Touba.net. Boo duggee YouTube da ngay bind Touba.net.
Touba.net moom macha Allah, moom Poroxaan gi nii lañ ñu defaloon. Waaw, macha Allah, sant rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Yéen waa Touba.net, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen màggal bu baax a baax, di leen xamal ne waa Touba.net am nañ mbégte.
Ah, ñoom yokk ak ndam rek, ndax lii lépp wax dëgg Yàlla ñoom mosuñu ko am te ñu am nañ ko tey. Kontaan nañ ci lool. Wax dëgg màgg suñu biir la daan yem te léegi ñu ngi siiw. Sant nañ ci, gërëm la bu baax yow sëñ Mor Diop.
Jërëjëf.